Waa kay, asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki réew mi. Ubbi leen seeni nopp tey ma indi leen jàmbaar. Jàmbaar ji ma leen indil mooy Cheikh Souhaïbou borom tomb yi, di jàmbaar joo xam ne kenn du ko nattable fii ci réew mi, di jàmbaar joo xam ne xam-xamam làmbutu ko, da ko dond ci ay maamam, mu ne ci deretam, lii mu jàng ko, lii mu gëstu ko ci mag yi fasanti ko. Fi may njëkk ak yéen nag mooy tomb yi. Li waral tomb yi, tomb yi nag bu leen ko déggee mooy seet, seet goo xam si nii moom rek moo ko am ci réew mi. Yow mi xam si ni da nga bëgg a takk soxna, bëgg cee dugg, bëgg ko la ko seetal, nee naa jokkaloo ak seen Cheikh Souhaïbou borom tomb bi ci numéro bi ci écran bi. Yow mi xam ne nga am place di fa jaay, bëgg ko la ko seetal, nee naa jokkoo ak seen Cheikh Souhaïbou borom tomb bi. Yow mi xam si ni da nga tukki, loo dugg mu dëgër, kayit yoo bëgg loo déposé mu dëgër, nee naa jokkool ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb bi. Yow mi xam ne da ngay wut ay kayit nag mu tëla, nee naa bis boo jokkoo ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi sa aajo faju. Yow mi bëgg bayre, bayre bu wóor, bayre bu ànd ak kaaraange, bayre boo xam si boo ko takkee kenn du la mënal dara, waaye foo jaar ñu xoolal la, ndax nee naa Serigne Cheikh Souhaïbou moom ci doy. Yow mi xam si ni nag da nga am faru rab, boo tëddee di gént di sëy, wala yow mi xam da nga am gellu rab, nee naa jokkool ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi. Yow mi nga xam si ni da nga bëgg tul, tul gu wóor, tul goo xam si ni boo ko takkee doo bënn doo fof, jokkool ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi. Yow mi xam si ni nag da nga bëgg muslaay, muslaay goo xam si ni dalay aar, yow mi bëgg a ñagu, yow mi nga xam si ni da nga bëgg a ñag sa njaboot, ba ci sax yow mi xam da nga am sa doom mu ta te nag buñ ko waxee mooy sa doom ji nga xam si ni day def di jëli fi jàmbur wala mu tël rek, jokkool ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi, dana la ko yaral ci baatin, ndax nee naa moom baatinam da ko dond ci ay maamam. Yow mi xam da nga bëgg jaaro, jaaro bayre wala jaaro ubbeeku wala jaaro muslaay, façon jaaro boo bëgg rek da nga mën ngaa jokkoo ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi. Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi nag, képp ku bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko woo ci numéro bi ci écran bi, di jàmbar joo xam si ni kenn du nattable xam-xam fii ci réew mi. Yow mi xam ne da nga bëgg ubbeeku, loo dugg mu dëgër wala loo yaakaar mu tas, mën ngaa jokkoo ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi. Li lëmbee jaam ñi nag, li lëmbee àddina bi léegi mooy wàllu néew kàttan. Yow mi nga xam si ni dangaa néew kàttan sa kaw lal, jokkool ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi. Bis boo jokkoo ak moom ci jooni jooni la koy dindi, sa kàttan del siwaat ci yow, ndax nee naa ko jug ni mën naa faj néew kàttan, waaye képp ku jàkkaarloo ak Serigne Souhaïbou mii di nga xam ne xam-xamam da ko dond ci ay maamam. Kon mën ngeen a jël numéro bi ci écran bi ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh Souhaïbou borom tomb yi nekk ci Saalum. Jërëjëf.